Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ci maanaam patriotisme bi nga xamante ni man dama jàpp ne peut-être ñenn ñi, ils n'ont rien compris jusqu'à présent, parce que gars yi dañuy jaawale li nga xamante ni mooy des choses yoo xam ne dañ ko war a dénoncer ñun en tant que patriote, ak des choses yoo xam ne nii dañ ci war a ànd, muy ligne de démarcation bu war a andi militant bi ak don de soi bi, ligne de démarcation bu war a andi responsabilité bi nga war a exercer ak ay poste de responsabilité yu ñu war a jox nga exercer ko. Mu doon ay mbir yi nga xam ne nii pour man am na différence. Sama xalaat nag bu gàtt laa jàpp ne man ci man personnellement damaa jàpp ne am na différence. Malheureusement am ñoo xam te nii peut-être gisuñu loolu, mais man nii laa ko gisee, parce que problème bi moom mooy lan? Problème bi mooy dafa gis, dañoo gis ne patriote yu bëri, man damaa jàpp souvent au niveau des coordinations, muy communes yeeg ñu bëri, man damaa jàpp ne comprendre ba tey li nga xamante ni mooy mission bu leen alloué. Parce que bu ne Pastef gagné ne Dixa Ndiaye, jaar naa la Ndiaye bi nga sant rek moom ci jaaxal, mën nga koo changé nag. Ndiaye moom wax dëgg fa Yàlla, Dixa amul solo quoi, mën koo changé. Issa Baye Daaru, jaar naa la ci màggal gi bu wér. Donc pour man personnellement, li nga xamante ni mooy militant bi wala boog sympathisant bi dafa war a comprendre ñaari mbir. Fenn rek lay d'accord ak militant bi ak sympathisant bi, mooy ñu ne Pastef wóolu nañu ba fal nu. Tant que ay profil mu ngi ci Pastef, profil yooyu noonu mun a assumer poste de responsabilité yi ba pare teg ko ci jub ak jubal ak jubbanti. Je dis bien ak je précise, chaque jour may leen Pastef lu ñu yóbbu ba fii mooy valeur. Valeur ci lu mu jiituwul rek dara baaxu ca. Valeur boobu nag moom mooy andi jub, jubal, jubbanti. Bu nu leeree ne kii am na profil bi, am na xam-xam bi, am na lépp, tout ce qu'il faut pour poste de responsabilité bii mu jiitale, mu jiital ko, mën cee def jub, jubal, jubanti, na ko dem jiital. Mais malheureusement yenn patriote dañoo jàpp ne fal na Ndongo, maag Ndongo ñoo doon ànd ci terrain bi, immédiatement fal na Ndongo, forcément Ndongo dama war a recruter, jël ma ci saase. Déedéet, là je suis pas d'accord. Xam nga kañ laay jox nag raison patriote yi ci côté boobu? Parce que man nee naa ne à chaque fois bu gisee dinaa bu bokk naa ci patriote yi njëkk a génn ne je suis pas d'accord, mooy ab poste de responsabilité génn, mu leer ma ne patriote yii am nañ profil bii te am nañ jub gi, am nañ dëggu gi, am nañ leeral gi, waroon ko mën a jël, jël ko jox ko ay nit yi nga xam ne nii jubuñu te mosuñoo bëgg projet bi. Loolu moom heure bu ànd, heure bu amee, man damay génn, bokk naa ci ñi koy dénoncer, parce que pratique boobu noonu man nee naa leen d'accord ma ci, du ma ci mës a d'accord. Mais de l'autre côté aussi tamit du ma mës a d'accord à partir ba nga xam ne nee nga man dama doon ànd ak par exemple Seydou, wala dama doon ànd ak Omar, wala dama doon ànd ak Ndongo, wala keneen ak keneen, jox nañ ko poste de responsabilité rek, forcément daf ma war a recruter parce que maa ngi moom ñoo doon ànd. Déedéet gars yi, loolu du patriotisme. Wala boog fan nañ kenn ci sama département wala ci sama région wala sama commune, kooku damay xaar ci moom mu ñëw di ma jox ay millions wala ay trucs na ma noo demal campagne. Non, non, waxuñu loolu gars yi. Gars yi, on dirait que dañuy jaawale yor réew ak don de soi. Maanaam don de soi bi ci yor réew mi lay gën a war a mën a feeñee, parce que damay bañ gars yi def amalgame, parce que léegi damaa gis ñu koy def. Parce que man bu dee man damay personnellement dama am constance, bu dee man dama dëggu ci lu muy wax, ma ne leen man d'accord ma gis fi benn jeune Ngagne Demba Touré am compétence ci domaine bu ñu ko jox, mu war ko yore pleinement, mu leer ma ne am na ay valeur, gëm na projet, mun na ko yor. Man góob ma nu jox ko keneen ko gëmul projet bi ku dul Ngagne Demba Touré boobu. Mais Ngagne Demba Touré boobu moom, bu ñu ko joxee projet bi, amul benn obligation moom di recruter ka nga xam ne ni amul profil bi. Tant que profil ba nag mu nga fa ci waa Pastef, je suis d'accord mu liggéey ak ñooñu xam Pastef leen ba pare gëm projet bi, là je suis d'accord en 100 %. Mais bu fa amul, il est obligé de le chercher ailleurs fu mu ko mën a amee. Mais su koy chercher ji, na ci teg valeur. Bu recruter ka nga xam ne amul valeur, danaan ko frère ça, loolu moom d'accord. Mais nag recruter ka nga xam ne ni am na valeur, ka nga xam ne ni avant tout li muy jiital mooy valeur, avant tout dafa bëgg Sénégal. Parce que ñun bu ñu fàtte mukk ne suñu projet mooy nag mooy dañ ne ñun dañoo bëgg Sénégal, ñoo ko gën a bëgg ñëpp. Ñun loolu lañ wax, te man loolu laa gëm ne ñun ñoo ko gën a bëgg ñëpp. Ñu ne bëgg mun bëgg Sénégal moo tax ñuy sacrifier suñu bopp, loolu moo tax ñuy def le don de soi. Lan mooy don de soi? Mooy da ngay jël sa kattan li nga am, sa doole, sa mën-mën, ba ci sa alal, lépp loo xam ne yéene nga ko sa réew rek te am ko, nga jox ko sa réew gratuitement, te en retour doo ci xaar lu dul intérêt général, mais intérêt individuel da nga koy exclure, intérêt individuel bopp du ci am wàll, du ci am yoon.
Lan mooy intérêt individuel? Mooy jël na réew mi, nan ma fal, ma ñëw toog di lekk xaalis sans pour autant que ma amal njariñ askan bi. Nan ma fal, may defar sama bopp wala defar sama base politique sans pour autant que li may def amal njariñ askan bi. Li ngay njëkk a mën a def, première li nga xamante ni mooy critère bi nga ciy njëkk a jiital, mooy est-ce que lii amal na njariñ askan bi wala amul njariñ askan bi? Bu amalee njariñ askan bi, fonce, nous allons vous accompagner. Bu amul njariñ askan bi, da nga ko war a teg ci suuf, même donte dañuy recruter ki nga xamante ni sama militant de Pastef. Tant que amul njariñ askan wi rek, loolu bokk na ci critères yi nga xamante ni mooy premier critère de choix ba nga xam ne ni moo ñuy permettre ñu dem ci deuxième ba ci troisième bi. Première bu amul rek, c'est exclu d'office, dañ koy exclure d'office. Idée boobu dañ ko war a exclure d'office. Man loolu laa d'accord. Beneen ba ci topp, fekkee dañoo fal ab nit mu nekk ministre wala mu nekk nangam wala mu nekk nangam, fa mu nekk, moo xam région ba mu nekk wala département ba, nit ñi di ko xaar ci moom pour mu jëlaat xaalis di ko joxe, kon day mel ni ñu nag waa APR ñoo bokk lu ñuy def. Te alors que chaque commune, parce que damay bañ gars yi def amalgame, parce que lii dama koy el di dégg, parce que man je ne fais que rapporter des choses yi nga xam te ni dama koy dégg, ay nit dama ko wax, ñu may waxal téléphone. Parce que damay woo nit mu ne ma: "Ah, man kat booy maa ngi tel commune, waaye diw de ban ko falee ba léegi dërëm andi ko fi." Ma ne: "Yow loo wax ni alu nga ne lan andi ko fi dërëm?" May la: "Yow nit nga war a doon nit, yow lan nga nekk?" Nga ne ma: "Coordonnateur." Ma ne: "Yow en tant que coordonnateur, jamono ji doo xool nan ngay tegee programme ci reboisement yi nga xamante ni tey lancé nañ ko, le ministre de l'environnement jox instruction ISRA, eaux et forêt, ay plante ne fa di nelaw. Yow nan ngay def yow pour war a administrativement nga war a bind, war a jaar ci waa eaux et forêt, ne leen: "Ah, soxla naa 1000 plantes." 1000 plantes yooyu, nan ngay def ba sa village nga def ci benn ceinture, benn grand muraille vert, nga def ko fa, sécuriser ko ba nga xamante ni érosion bi du ko mën a yóbbaale bu ñëwee du mën a? Nan ngay def ba tool bu ci nekk, kenn ku ne am ay plantes yu doy, am ay garnison yu doy, ah, pour mën a wërale ay li nga xamante ni mooy ay garab yu baax te naat, mu mën ko wërale li nga xamante ni? Am na ko may woo ci suuf, s'il vous plaît, elle est de Diourbel. Dama koy ñaan su mënee xaar après ban pare, après moi je vais l'appeler, s'il vous plaît. Elle est en train de m'appeler, xam naa ne urgence la, mais bu mënee pare. Donc lan mooy nan lay def tey jii ba sama dëkk bi ma dëkk, ma ne: "Ah, man de maa ngi dëkk benn dëkk bu ñuy wax Mbadakhoune." Waa Mbadakhoune, baa leen ma ak exemple laa joxe. Ma ne man Mbadakhoune bii ma dëkk, dëkk ci village bu par exemple bu nu ma koy tuddee sax, nu ma koy tuddee village par exemple, tuddee nañ ko Jaaro, exemple Jaaro. Ma ne nan laay def ba village boobu noonu, man en tant que patriote, ci reboisement yi nga xamante ni bokk na suñuy plan d'action pour dundalaat suñuy suuf, pour dundalaat suñu yëpp, nan laay def man en tant que man militant ba mën a jël fa maximum mango, ñoo leen: "Ah, waa dëkk bi, kaay ñu def sensibilisation ci li nga xamante ni mooy lan mooy njariñu garab ak moo garab yi am ay fruits." Ñu def ci sensibilisation, waxtaan ak mag ji, dugal impliqué ci imam ak nangam, ba xam te leer na ma ne man 5 ans à venir, ku jub ci village ba nga koy njëkkay seen mooy ci tool ya partout ay garabu mango ngay gis, ay dar kase fu la ñuy féexloo, maanaam àll bu naat. Mu leer ma ne au moins liggéey naa ci environnement. Loolu moo war a nekk sa premier. Laajul xaalis, bindal, boo bindee am ko, méttiwul. Nan laay def bu étudiants yi fa nekk yëpp, mouvement yi fa nekk yëpp, ma xam ne instant bi man maa jiite, maa yor réew mi, nan laay def ba impliqué leen ba nga xam village bi boo fa duggee c'est téeméeri xel xalaatu nga sànni fa bant, parce que set na set ba nga xam te ni organisé na ba nga xam te ni ku fa dugg da ngay xam ne ñii danoo set. Nan laay def man en tant que militant, nan laay def en tant que man responsable communal wala nangam? Xaaruma xaalis ci kenn, mais ah, gis naa ne seen village bi kat am na ay élèves yuy jàng. Élèves yooyu noonu di jàng, man nan laay def ba tey jii ñun en tant que étudiant wala boog maa ngi def terminal, am naa ay samay rakk ya nga xamante ni ña ngay def CI, nan laay def ci village ci vacances yi, organiser leen ba nga xam ne bu ñu jugee tool dañuy ñëw ñoom ñëpp jàng si, même bu dee ci digg penc ma la ñuy jàngee? Na lañuy def ba lijjanti keneen cotiser, dajale ko, ñëw jàngale ma? Mu leer ma ne man d'ici 5 ans dinaa fexe sama dëkk bi génne les parmi les meilleurs élèves du Sénégal, moo ni ëpp. Mu leer ma ne ñit ñi xam ne maa ngi def ay effort, moo xam ne man damay def ay investissement en long terme, investissement yi nga xam ne nii Pastef sax bu fi jóge woon, ñëpp dina nangu ne man wala boog man ak sama groupe bu may àndal, on a fait des choses yi nga xam ne ni ñun ku ñu joxoon dëkk bii wala suñu commune bii dañ koy defar, parce que yéene nañ ko, ñu ngi koy def te ñu ngi koy dox di ko wax. Loolu soxlawul ay moyens bees, soxlawul nga ne ak Ousmane Sonko dama jox 20 millions, soxlu kenn. Non, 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 don de soi lañ def. Na lay ba takk sama saret bi wala sama jakarta bi wala leneen leneen, def activité yooyu noonu. Activité yooyu ma def, mu leer ma ne tey bu ma joxee commune bi moom laay continuer. Loolu moo war a nekk suñu rôle, loolu moo war a nekk suñu responsabilité. Waaye nekkul ne non, dama jàppale Sonko, Sonko falu na, Diomaye falu na, keneen falu na, kooku falu, damay xaar ci moom en retour, kooku ñëw di andi xaalis pour di ma permettre di ma ko jox, naa ma xaalis boobu demal kat ngay campagne. Gis nga, bu doon xaalis mooy campagne wala xaalis la Sénégalais topp nañ ñi, ñun waa Pastef duñu falu, ndax ba ñuy falu yoruñu dërëm. Il faut mu leer.
Ba nuy falu, 10 dërëm bu gën a tuuti yoruñu ko. Si yaa ngi dégg, parce que lan ñun bu ñuy falu, lan lañ faloo? Ci programme lañu falu pour changer le Sénégal. Mais ci programme boobu, lan moo ci leen ci jiitaloon? Valeur. Bu ñu nee valeur ba pare, ñu ne don de soi. Lan mooy valeur bi? Mooy damay jub, jubal, jubbanti, moo ma tax a jóg. Sénégal li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Ba pare ma ne loolu may def kat, dama ci jiital don de soi. Mu leer ma ne d'ici 10 ans, 10 ans, man changé naa la Sénégal. Changement boobu ma changé le Sénégal, man dama ciy defaru, parce que man su ma amee samay mango, mu wut tool ji pour wan ci booy yi, pour wan leen exemple, ñaata booy ci am exemple, ñaata booy yi mën a dem ci tool yi exemple. Parce que exemple laa wax, ñi nga xam te ni ñoo nekk fa nga xam te ni permettre na leen ko. Parce que man par exemple, man suuf yi ma am, aw ma ci accès, tax bu dee damay liggéey di jox sama njaboot gi ñu dund. Wax dëgg fa Yàlla, samay toolu maam yee, du ma ne dama koy bay de, waaye du ma ko war a bayee, du ma ko bayee. Contrairement ka nga xam ne ni ma nga fa dëkk, doon sama cousin, war ko mën a bay, dana ko war a mën a bay normal. Mais kooku lan la war a def ba ci dëkkam am ay tool, di ci former ay booy, moom it di ci gëstu, booy di ci former? Non seulement dañ ci am koom-koom, waaye dañ ci am Yàlla, ba pare dañ ciy développé loo sa dëkk. Parce que ñun ñoo wax ni ñooy intellectuel yuy changé Sénégal, ñun ñooy borom xam-xam yuy changé Sénégal. Waroo xaar xam-xam boobu ci Ousmane Sonko, waroo xam xam-xam boobu ci Diomaye, waroo xaar xam-xam boobu ci Matar, waroo xaar xam-xam boobu ci Ndongo. Xam-xam boobu yaa ngi ko war a puiser ci yow, say réalité yi nga xamante ni moo nekk sa zone. Nan laay def ba xool lan moo fi manqué? D'abord nga identifier lan laay def, identifier la nga xam moom moo manqué ci sama dëkk bi, ma mën koo def sans ma frais benn xaalis d'abord. Ak mën ak bari, sans ma frais ci benn dërëm. Exemple mooy lu may wax, ñaata plante, comment dirais-je, mango laa mën a am. Nañ sax xam ne sax Ndongo lijjanti ne par exemple 1000 plantes mango. Gars yi xaar Ndongo may ma, ah, Ndongo may ma nangam, may ma Ndongo mangam, Ndongo nangam, wala kat Ndongo bind na ñu may ko par exemple 300 plantes. Nit ñi duñ la ko bàyyi de, dañuy ñëw ñaan la ko ñoom. Au lieu que ñoom ñu dem bindi, ah, ut ay garnison, ah, ut dara la nga xam ne dina ko aar, je sais pas comment on l'appelle, le mot là, ça m'échappe, ça m'échappe. Léegi nga ne non, naa ko dem jël. Yow nga mu leer na yow mënoon nga dem bind, am plante yu baax ji, di ko toppatoo, di ci bàyyi xel, nga xam non seulement dina permettre, parce que investissement à long terme ngay def, li ngay def day permettre non seulement élèves ya ngay encadrer sa biir dëkk, la nga fay jëmbat naat ba nga koy naatal, set setal ba nga koy set setal, organisation ba ngay andi sa biir dëkk, benn bi ngeen andi sa dëkk, sensibiliser bi ngeen sensibiliser si programme bi ak fan la nar a jëm. Loolu du def lu développé loo sa dëkk. Ndax non seulement tey jii don le choix boobu nga def ne ah, man ka sama temps libre en tant que enseignant, nekk na en vacances, nan laay def ba sama dëkk bi nit doot fa nekk di am moyenne 10? Lu mu dee dee ko fay génn dafa jàngee di nga am moyenne 15. Lu mu néew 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 mooy sama objectif. Mais en même temps mu nekk sama objectif, boo yooyu noonu may encadré, dafa leen def ay citoyen, dama leen def ay citoyens yu doon modèle, yu doon ay exemple. Nan laay def ba boo yooyu noonu impliqué leen fii dëkk ba, gestion dëkk ba man nekk ñu impliqué wu ci, moo xam ci dëkk ba na leen koy protéger ba kenn sàcc ci jur, moo xam dëkk ba na leen koy protéger pour mu naat, moo xam ne leen koy def seetal dëkk ba mu set wicc, moo xam ne nañuy dajaloo suñu dëkk ñu defar ko ba mu baax, moo xam ne nañuy def xalaatee ne suñu suuf si ñu am dafa ci ay domaine agricole, moo xam suñu suuf si na leen koy xalaatee. Njaru, mon frère, après je vais vous appeler. Li ma lay doyee xam nga ko, bàyyi sa déconné yi. Mon frère Njaru, xam nga lu ma lay doyee, bàyyi sa frère, bàyyi sa déconné yi. Je vais vous appeler après, raccrocher, bu ma sonal defe yaa nga waaw. Donc nan laay def ba nga xamante ni man, ah, tey jii sama dëkk bi leer na ma ne man, leer na ma man li ma ciy def, su ma ci woon ëllëg Ousmane Sonko bu ñëwee, Ousmane Sonko bu doon apporter benn apport, bu doon apporter 100 %, 2 % laay soxla. Mu leer ma ne lii maa ko ci def, don de soi la, te dootu dañu ci man ba yombal xëyam, man maa ko ci def en tant que nag li nga xam man maay sataliku Pastef fa ma nekk. Loolu dafa war a nekk sa liggéey. Ñu bëri mën nañ ko. Par exemple man Diourbel benn côté rek laa mën, ak keneen mën leneen, keneen mën leneen. Mais imagine bu ñu ko defoon, loolu nekk li nga xam mooy suñu concurrence. Mais du ma toog fu ma toog naan ah, fan lan par exemple Baro, fan lan le ministre de l'environnement, sama gaayen la, maa ngi xaar le ministre de l'environnement, mooy maa ngi toog way boobu ba léegi, ba ñu ko falee ba léegi ani lu ma million. Loolu moom je suis pas d'accord du tout, parce que suñu programme basé wul ci yor réew mi, ñuy exécuter xaalis réew mi ci xaalis kese, mais dañ koo basé wul ci don de soi. Lan mooy don de soi? Nga jël sa xam-xam di ko jox askan wi, doo ci xaar rien en retour. Li ñu ci xaar retour rek mooy intérêt général. Intérêt général boobu noonu lañ ci doon xaar. Kon programme boobu noonu nga xamante ni bokkoon na suñu programme, ñu ne ñun loolu dañ koy def, kon nañ ko ci impliqué te fas yéene du ko doxal. Loolu daf ci am solo. Mais waruñu nangu di xaar ci kenn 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 mu falu pour andi ay affaire, ñu ne dañuy def ay activité. Activité mooy lan? Woy kaay leen, bu la joxee xaalis bi lan ngay def? Dañuy planter ay garab, nit ñi kaay ma paasal leen. Déedéet, parce que comme je l'ai toujours dit, Pastef man musuma ci neexal nit kaay bokk Pastef, parce que bu ne don de soi doo ci neexal nit, don de soi amatu fa.
Damay ñëw ne la: ah, ñun de gis nañ lii, gis nañ lii, nii leen ko gisee, nii leen ko gisee. Bu la convaincre, ñu ànd ci loolu. Bu la convaincre, waa wax yaa xayta nga dem ca la la convaincre. Mais man def naa sama wàll. Su ma la ko waxee nag, mu nekk sa bopp quelque temps, mu changé la, ma xam ne kat changé la, nga ñëw ne ma comment may leen nii ak nii leen ko xalaatee, wax ci sa xalaat. Loolu ñu dem ci kenn ku ne na ca. Musuma neexal nit ci Pastef, te duma musa neexal nit ci Pastef, parce que lu ñu ñëpp bokk, lu ne ku ne nga ca. Lan war a defal sa buntu kër mu tilim, ñu war koo bale, ngay xaar ma la cay neexal pour ñu bale, wala ma lay jox bale pour nga bale du set. Je refuse, je refuse. Du ma jéem a dugg ci yooyu sax, parce que boobaa politique bi fi nekkoon moom la ñuy continuer, boobaa moom la ñuy continuer di véhiculer. Parce que politique bi fi nekkoon moom mooy Macky Sall day war a def clean day, jël maanaam bale nga jënd valeur par exemple 50 millions, transport rek ñëw doon ay milliards. Vous voyez, c'est contradictoire. Te ña nga jox transport fan dëkk ak seen bi lu ko dañuy génn, maanaam deux pas la ñuy dox nga jox leen transport. Xel nangu ko. Te kooku war a bale buntu këram, am obligation war koo bale mu set. Loolu lañ doon xeex. Kon loolu war koo xaar ci keneen ak keneen. Le ministre de l'environnement lan la mën a def? Mooy waa ISRA, waa defar ko, même bu dee ci village yi ñu jël li nga xamante ni mooy ngeere, ràbb ko ba mu baax, moo xam ay mool lañ ci wéradi, mais jikko suñu dëkk bi naat. Waa exemple tey jii, boo jëloon nga dem ci commune de Toki Gare, nga dem fu mel ni Ngule, Ngule buñ ci woon seen àll bi yëpp ay mango yu baax, ay darkase yu baax. Waa léegi man France loolu la ñuy wax don de choix. Maanaam don de choix doo ko def mukk di ko réccu, parce que la ngay def ca don de choix ba, tôt ou tard da leen jariñ, yaa ko moom. Parce que don de choix boobu nga def, intérêt général du la bàyyi. Intérêt général, yow mi koy def sax, ñeneen ñi bu ñu ko deful yow du la bàyyi, parce que bu ñëwee da lay yóbbaale ba yóbbaale ñu juddoogul, ba ñu juddoogul. Intérêt général leen loolu mooy. Waaye intérêt personnel nag du yóbbu kenn ku dul yow mi nga xam ne yaa koy def, yow lay concerné. Amul kenn ku muy yóbbaale lu dul sa bopp. Sa njaboot sax du ko yóbbaale. Parce que lu tax du yóbbaale sa njaboot? Bu dee li nga def intérêt personnel nga ci jiite, gagné ci ay millions, yow duñ ci dund, mais sa njaboot, école ba muy fréquenté dina vulnérable, wala école ba du baax, wala temps bu bàyyi de mat. Booba yóbbaale woo ko de, dafay nekk ci condition yu bon. Bu ñëwee ci kër dina nekk condition yu baax de, waaye école ba muy dem condition yu bon la fay fekk, parce que boobaa da ngaa def ce qu'on appelle intérêt individuel. Intérêt individuel boobu nag mooy yàq, mooy casser dynamique boobu de développement boobu ñu nar a am, moo koy casser. Léegi nag man xaaruma ci benn ministre wala ci kenn ko kenn ku mën di doon pour que mu mën a dox ci intérêt général boobu. Te bu ñu fàtte, ñun ñii waa Pastef ñoo doon dox ci askan naan leen don de choix, di leen ko jàngal, ba tax ñu bëri ñoo impliqué wu ko. Ñu dañoo war a continuer ci loolu di ci nekk, parce que ñay gouverner, ña ngay gouverner, ñay gouverner bu nekk def lu dul yoon, ñun ñooy génne li ngeen def di yoon, d'accorduñ ci, day deñ. Lii gisee wuñ ko nii, d'accorduñ ci, te xam ne ne lii amul intérêt général, day deñ, xeexte ba mu deñ. Waaye ñuy gouverner nag, tant que ñu ngi def leen nekk yoon, ñun tam dañoo war a continuer di def suñu don de choix boobu, parce que nee naa leen don de choix du pertement, don de choix du perte mukk, te du pertement, te du mës a nekk don pertement. Pourquoi don de choix du mu nekk pertement te du mës a nekk pertement? Parce que la ngay def da lay yóbbaale, yóbbaale, yóbbaale. Bu mu yóbbaale na nga ci amee tawfeex mooy dina wàññi criminalité, dina wàññi pauvreté, dina conscientiser nit ñi. Conscientiser nit ñi moom mooy lan? Moom mooy sa koñ dana set, ñëpp dañ impliqué ci gestion communautaire bi. Implication communautaire ba nga soxla, nit ñi dañ ci dugg. Aussi itam nit ñi danañ dugg ci li nga xamante ni ba ci gestion dëkk bi mu intéressé leen. Nga xam ne gestion loolu nga def muy intérêt général, allah kulli ani da lay impacté, parce que environnement boobu mooy favorable, environnement boobu mooy sain, ba yow ak say doom ngeen mën a mucc muccule. Loolu la ñuy wax intérêt général. Bu dee intérêt individuel nag, day exclure intérêt ñëpp nag, privilégier sa intérêt yow kese. Moo tax don de choix bi kenn waru ko wàcc, kenn dina koo def, te kenn waru cee xaar kenn. Am na nga xam ne nag état moo ko mën a def, parce que kenn nit mënu ñëw di defar tali, sañoo ko sax. Boo gënoon a riche ci àdduna bi, sañoo ñëw ne damay defar tali, xel nangu ko. Xam ndax yéen a ngi may dégg? Nit benn nit riche ñëw ne non, damay defar tali. Non, booy defar tali dafa am mu ne ma: Mbacke, maa ngi lay invité léegi, mon frère. Nee na ma invité ko ci TikTok. Sonko fa, Sonko fan, maa ngi lay xoolal, may leen ma 2000 ma dugal leen ñu partagé. Yéen ñi nga xam dugal ngeen seen invitation sur TikTok, sur Facebook kazalika, bu leen neexee mën ngeen dugal seen invitation. Kon nga gis ne ni ñun ñii nga xamante ni ñun la concerné, waa Pastef dana war a nekk ci loolu. Parce que autant nag ma gis nit nekk Pastef def benn recrutement ba nga xam ne nii kii muy recruter amul valeur. Parce que d'abord Pastef, nee naa leen recrutement yi day basé wu ci valeur. Amul valeur, amul lenn la nga xam ne mënoon ko apprécier ci moom ci lu baax, loolu dóor kot la. Loolu damay taxaw xati sama tànk tubéy, peu importe mu nekk sama xarit wala mu ñàkk nekk sama xarit, dama koy wax. Bu ma meree, ma xam ne dëgg la, ma meree, ma deseeg Yàlla, ba ko deseeg Yàlla, waaw, moo ma gënal. Bu ma ci ànd ak man ba tey dama koy distinguer itam, dama koy xajatle, dama koy séparer ak vie privée jàmbur. Sama yoon ci man, je l'ai toujours dit, vie privée jàmbur sama yoon ci la may def. Parce que gis nañ fi tubaab bi mandi te buy liggéey, liggéey ko teg ko ci yoon. Gis nañ fi mandikat te buy liggéey teg ko ci yoon. Moo ma gënal imam ba nga xam ne day imam pare di sàcc xaalisu jàkka ji. Sama baat ci kaw. Kon vie personnelle jàmbur amul ci njëriñ. Mais lu ma doon nangu, ñun militants yi kaas par la suite Dañuy toog des xaar des actions du gouvernement pour mën a élargir, mën a véhiculer. Loolu d'accord ma ci, loolu d'accord ma ci. Ci commune nga nekk, gagné na réew mi, mais gagné na réew mi nekkul ne dañoo am kees ba nga xam ni dañ ko jox ko, maanaam coordination communale yëpp, ñu dem kenn ku ne da ngay dérouler say plan d'action. Déedéet, les actions du gouvernement, ça concerne les apéristes, les pastéfiens, les nitu dëgg ak ñëpp ñoo ko bokk. Ce n'est plus les actions de Pastef, mais ce sont les actions du gouvernement pour le bien-être des Sénégalais. Loolu il faut que tant que amuñu séparation boobu noonu, mën a ligne démarcation pour mën a séparer les choses rek, dañuy nax suñu bopp. Léegi nag, lu tax ñu di woowee parti au pouvoir, ñeneen ñeen di woowee opposition, moo ñun en tant que parti ñun ñoo teg programme, ñu faluñ ci base boobu far suñu parti. Donte nag le président bu ñuy dafa war a démissionner parce que du am moom mënut am par parti au pouvoir. Parti au pouvoir moom moo war a véhiculer, parti au pouvoir moom moo war a yeggale jottali askan wi, wala moo war a bokk ci impliqué wala invité nit ñi ci action du gouvernement yi. Moo xam action yoo xam ne day doon action yoo xam ne ni volontariat la, parce que su action yooyu day doon action yu volontariat, parce que am nañ ay personnel technique, am nañ ay personnel administratif fi nekk, ñoom ñoo ko war a mën a yeggale. Mais nag bu dee nag dañoo falu, yenn militants yi ne ah, dañuy xaar, way maa ngi xaar, way fal nañ benn Matar Sène, Matar Sène moo war a ñëw Diourbel, moo war a jël xaalis jox tel commune, tel commune, dañuy juum. Loolu du rôle am. Lan ko fal dëggantaan moom mooy lan? Moom mooy moom nan lay def, parce que Sénégal tax fal ko ci protection ak solidarité nationale, lan lay def ba mu am équité, ba mu am tolloo, ba mu am bañ a boddi, mu liggéey ko. Instant boobu noonu mu dugg ci bureau, ñu fal ko rek, il n'est plus Diourbellois à 100%, mais il devient sénégalais, citoyen sénégalais. Il devient habitant de toutes les communes sans exception. Olivier Boucal, il n'est plus Goudompois seulement. Olivier Boucal, il devient ministre de la République. Diomaye, il devient président de la République. Sonko, il devient premier ministre de la République. Loolu mooy différence bi. Sonko buy def du xalaat Casamance, day xalaat le Sénégal. Mooy député bi nga ma falee man Diourbel, ba may xoolee fal, donte Diourbel tax ñu fal ma, waaye intérêt national bi moo tax moo ma ñor, ci lay dox. Bu Louga amee problème, bu ñu war a jox benn programme entre Diourbel ak Louga, mu leer ma ne bay bii bu ñu ko investir ci Louga ci lay gën a dox, bu Diourbel bu ñu ko fi investir day yàqu, du ma mës a soutenir ñu koy investir ci Diourbel muy yàqu, parce que ce sont les milliards des Sénégalais ba xam dañ koy jëlee ci jaaykatu caaf bi, jaaykatu ndékki bi, ah, jaaykatu clémentine bi, te leen koy jëlee di leen dagg ay affaire. Distinction boobu noonu, tant que ñun mënuñu ko am, ñun dañuy sóob. Est-ce que yaa ngi dégg la gaa laa moom bu duggee moom TikTok léeg-léeg la xam ci man moo amul xam-xam, mooy frère da ngay duul te du teg benn argument, day bind naa am da ngay duul rek te du am benn argument. Maa ngi lay sant di la gërëm, man au moins am na argument. Waaw, ziar naa la mon frère Omar Wane, ziar naa la bu wér a wér. Xamoon naa Omar Wane nag moo bokkal classe, dama yaakaar ndax moom la am déet quoi. Donc ngeen gis ne ñun loolu moo war a nekk suñu responsabilité, moo tax ñu woowee parti au pouvoir. Parti au pouvoir mooy la ah, ñun kat suñu parti bii moo teg programme bii ne Sénégalais bi bu ngeen joxee li day développé. Donte le président bu bokkoon suñu parti ban fal ko, bu yéegee day démissionner, parce que il n'est plus le président de PASTEF, il n'est plus le secrétaire de PASTEF, il est maintenant le président de la République. Ñun en tant que parti au pouvoir amoon programme, programme boobu da koy accompagner ci volontariat yi nga xam te ni moom la ñuy def. Munoo yow moom munoo nekk député Diourbel si tu ne travailles pas pour le développement de Diourbel. Frère, ma wax la, mu ne ma nitu dëgg, lan mooy travail le développement de Diourbel? Vous croyez que Diourbel kese mën na développer bàyyi le Sénégal? Question boobu laa lay poser, mon frère. Est-ce que Diourbel kese mën na soppeeku seppeeku ci Diourbel, wala Diourbel kese dafa am budget boppam, am ensemble boppam, am nangam nangam? Li nga mën a liggéey ci le développement Diourbel mooy li la sa kattan may ak sa xam-xam may la ci nga ciy liggéey. Loolu kenn du ci toog di ci namu, mais da ngay bàyyi say wax di la say jëf di la waxal. Am loo liggéey ci suuf, am ñu amal njariñ, parce que mënoo liggéey benn affaire mu amul ñëpp njariñ. Benn nit, benn groupe lay concerné. Par exemple boo liggéey, par exemple ñu ne da ngay liggéey ci AGR, regroupement féminin yi ñoom la concerné. Ji góor ñi duñ ci gaaw a gis seen bopp, parce que indirectement leen di concerné, parce que ngi sama jabar développé di yokk tuuti koom-koomam, waaye du indirectement lay impacté ku góor ki, mais dina ko impacté, mais indirectement. Bu dee programme boo liggéey ci góor ñi, nga mën ko liggéey ci góor ñi, waaye ce sont des actions yoo xam ne sont des actions individuelles, nekkul action yoo xam ne ni da nga am obligation def ko, waaye da nga am yéene def don de soi. Parce que Sénégalais dañuy jaawale benn affaire, mooy bala ngaa nekk maire da ngay génne sama xaalis wala député wala sama nangam di ko def ci di dëkk. Déedéet, déedéet, loolu achat de conscience la, sàcc jënd conscience doomu aadama ak Sénégalais. Ndax fekkee man damaa yor sama milliard di ko joxe, fekk milliard ba ma koy jëlee setul lew, ñëw di ko jox Diourbel waaye pour ñu fal ma ëllëg, bu ma falee ñooñu ñoo validé Man récupérer waat sama xaalis, maanaam ma jël waat sama xaalis bu ma sàcc. Waaye fekkee dañ ma fal parce que dama bind programme ne leen: ah, programme bi kat laa teg, mu ngi nii, lii laa ci xalaat, lii laa ci xalaat, xam-xam bii am naa ko ci, nii laa koy defee ak nii laa koy defee. Jëlal ma kii. Waaw, masa coono, xaaral ma maa jël la, jëlal ma kii, xaaral ma maa jël la. Li nga wax yëpp xam naa ko. Dimanche bi dangaa bëgg a nekk fii rek tëdd. Waa bàyyi yaay kii la, jëlal ma bébé kay. Chaque dimanche rek yow moom déconné rek, doo dem salle, déconné ak xasaate. Waaw, demal xool ko muy ree. Xam nga ne kii dara màtt ko, bëggoon a ñëw fii rek kole moo ko tax kii. Donc ngeen gis ne waaw, ok, léegi damay def waxtaan, merci. Ak jooy léegi yaa ngi reetaan, xam nga ne jooyoo defe yaa nga xam nga ko. Waaye dimbali ma ci man lay ñëw di ruube. Yaay booy nag yow itam nag dañuy ruube.
Kaay, dama koy fàttali, dama koy.
Waay waay, yóbbul ma kii ci biti. Waaye bu ko parfum, bu ko parfum, dimbali ma, bu ko parfum, daa ragal parfum, dimbali ma rek, yóbbu ko ci biti. Xam naa li mu bëgg, yóbbu ko rek, xëppaat ko ndox. Donc ngeen gis ne ay ndeysaan, Mama Kumba, ziar naa la ndax ko boo paree allez, elle a raison, wax nga dëgg nag Mama Kumba. Mais peut-être léeg-léeg mooy nattu seen papa mooy wallaahi su ma sañoon Sénégal développé. Te nee naa leen donte seen waajur laa de, mais sénégalais bu doon dañuy jaay benn Sénégal développé, ñu jaay ma garaawul boobaa sama njaboot nañ développé, mais nan ma jaay, mais sama njaboot na nekk ci tawfeex moo ma gënal may dund gis leen ne du nekk ci tawfeex. Te ci Afrique ci loolu la ñuy dund, ngay dund di gis ne sa njaboot nekk ñu tawfeex, quelle que soit fortune bi nga am. Frère, lu ma doon wax sànq mooy yow ma wax la jëm loolu wala déet, man moom dugguma ci loolu ba yombal xayam lu ma ci dugg. Su ma nekkoon milliardaire bu gën a riche ci àdduna, du ma ko mës a def, du ma mës a dugg loolu. Pour plaire à quelqu'un du tax may def la nga xam ne ni mënul continuer. Man je préfère nit ki su ma ko naree may jën, su ma ko mënee jàngal napp, ma jàngal ko napp, wala su ma mënee def la nga xam ne ni ñëpp dana mën napp, ma def loolu, moo ma gënal. Mais nag lu naan lépp looy defal doomu aadama, ndimbal na ca fekk loxol borom, muy ce qu'on appelle na nga impliqué wu. Parce que lu tubaab di wax, ce que tu fais pour moi et sans moi est contre moi. Man, c'est ça que je ne vais jamais faire dans ma vie ci question politique. Pourquoi c'est quelque chose que je ne vais pas jamais faire en raison politique? Eh eh, àndal ak moom, àndal ak moom. Eh, yow laa waxal, jëla demal nga boo tamit ki nga xëppal ko ndox. Maman day ruube quoi, moom dimanche moom bu ma fi nekkee day ruube rek. Maman Kumba, Maman Kumba, neexum neex, sët bi daa compliqué de.
Li ma la doon wax doo ma ko jox, sama yaa ngi nii dem naa.
Demal. Donc ngeen gis ne loolu noonu nga xam ne ñun dañ koy def, def boobu ñu koy def, c'est parce que dañoo bëgg le développement. Développement lañ ci yéene, moom lañ ci bëgg.
Damay dem suñu kër. Maa ngi day dem nag.
Demal nga sangal ma maman, tu ne bouges pas, nga sangal maman.
Sama yaay day dem nag, dama koy jox xaalisam bi.
Tu ne bouges pas. Donc ngeen gis ne loolu noonu nga xamante ni ñun dañ ko war a def, dañ ko war a def te Yàlla tax. Loolu moo ci am solo. Léegi nag loolu nga xam te ni da nga ko war a def, nan nga koy defee? Mais soo koy def te doo gaañ population bi, te aussi nag doo doon ñaa xam da nga leen di def ay xar di leen yeew ñu nekk ay militant alimentaire wala nangam nangam. Mënuma jëlal kii wala nga dagg sa laaj. Wax nga dëgg maman, maa xala yaayam daa bëgg ruube, yaayam la bëgg a àndal quoi, day ruube. Donc ngeen gis ne ñun dañoo am obligation ànd ak loolu dafa gaay te duñ leen gaañ. Loolu waxal sama yaay maa ngi ñëw léegi après jox ko. Ñu gis ne loolu dañ ko war a def te duñu gaañ askan bi. Nga gis ne loolu ñun dañ ko war a def te duñu gaañ askan wi, loolu daf ci war a am solo. Maanaam genre mooy ñi fi nekkoon nag jaar fi nga xam ne loolu lañ tàmmoon a def, mooy tàmmoon def lan mooy ah man kat ci nguur gi laa nekk, am naa xaalis, dama war a def fenn, ñëw leen ma jox leen ay transport, ñëw leen ma jox leen ay sandwich, ngeen demaat seen kër di xiifaat di am ay jafe-jafe. Loolu nga xamante ni yëpp dañ koy dajale di ko def, loolu buñ ci duggee dañ ciy des. Moo tax frère, moo tax ku may wax naa ma boo bokk ci ñuy développé Diourbel doo ko woote njox la, déedéet, du maay développé Diourbel. Programme bi ngay teg, programme boobu mooy am xam-xam développé Diourbel. Te programme boobu may teg, su ma gisee keneen ko am programme bu ko gën a dëgër te kooku ànd ak njub, ma ne ko ah programme bi moo gën a dëgër.
Te mun naa ca jox exemple yu baree bare bare, parce que ci Diourbel fu ma jot a nekk yëpp, mon frère Pape Dione, maa ngi lay ziare, fu ñu jot a nekk yëpp ci Diourbel wala fu ñu jot a nekk yëpp ci suñu liggéey, Yàlla dogal na fépp fu mës a gis nit gën noo compétent, dañ ciy ànd ak moom. Te mun naa ca jox exemple ñu bëri ñun liggéeyal ne ah, man de gis naa ne kii bu demee moo ma gën a compétent. Waaye man boo ma gënee compétent te juboo, pour man compétent woo, parce que compétence bu ànd ak jub, compétence bu ànd ak dëggal, compétence bu ànd ak defal mu baax, compétence boobu ça ne vaut rien du tout, jariñu dara. Mais bu dee compétence, mais compétence bi nga xamante ni, gars yi, may leen ma 2 minutes.
2000 dawal.